Ci jumaa wareef la ci.
Waaw waaw.
Li ëpp ko moo gën a julli ji.
Waaw waaw.
Ak sa góor daal wareef la ci. Lii da baale nga taga
ma Rasulullah.
A boo ko amee nga sol lu weex.
Waaw waaw.
Bu la fa ngaayoo te bu la fa xeex.
Waaw waaw.
Déglul xutba nga bu la di wax. Kon de def nga ndigal
la Rasulullah.
A soo bëggee tukki dogal ci jël. Bu la fa fajar xaree jógal. A génnal jumaa ja mama dawal. Lii hadis bu wér la jël.
Rasulullah. Na leen siyaare ji borom ngërëm.
Waaw waaw.
Na leen siyaare ji borom ngërëm.
Kooku kan la?
Haji Modou Cissé mooy borom.
Serigne Modou.
Jàng julli rek a defal lu baax. Ji waaye
mooy sunna Rasulallah.
Ku sopp Alaaji Modou defal ma nii.
Baay Modou.
Baay Modou Cissé maa ngi ñaan.
Baay Modou.
Yàlla nañu yàgg ñëw ci yow.
Baay Modou.
Yàlla bu sa teraanga jee.
Amin bi jaay Rasulallah.
Ana waa daara ji def leen ma nii.
Daara ji.
Daara ji yéen def leen ma nii.
Daara ji.
Yéen la da way yéen seen sëriñ.
Daara ji.
Moo da Haji Modou Cissé mi. Liggéeyal Yàlla
Rasulallah.
Alaaji Modou Cissé maa ngi ñaan.
Sëriñ Modou.
Yàlla nañu yàgg ñëw ci yow.
Sëriñ Modou.
Yàlla na nga yàgg ñëw ci ñun.
Sëriñ Modou.
Ba tey làmmiñ na mooy ci yow.
Abdu bi jaay Rasulallah.
Ñaata la fi jàngal Alquran?
Sëriñ Modou.
Ñaata la fi jàngal Alquran?
Sëriñ Modou.
Tey ji doom yeey jàngale.
Sëriñ Modou.
Dundam yëpp jàng jàngale.
Sëriñ Modou.
Soppe Baay Moodu def leen ma nii.
Sëriñ Modou.
Soppe Baay Moodu def leen ma nii.
Sëriñ Modou.
Soppe Baay Moodu def leen ma nii.
Sëriñ Modou.
Alaaji Moodu Yàlla ko fal.
Sëriñ Modou.
Ku mu jàngal faw mu xam.
Sëriñ Modou.
Ku mu jàngal faw mu xam.
Sëriñ Modou.
Dundam yëpp jàng jàngale.
Sëriñ Modou.
Soppe Sëriñ Moodu def leen ma nii.
Sëriñ Modou.
Dundam yëpp jàng jàngale.
Sëriñ Modou.
Teg na tànkam ci sunnatu. Ki moo ko roy na be
Rasulallah.
Yàlla na la Yàlla jàppale.
Sëriñ Modou.
Yàlla nañu yàgg ñëw ci yow.
Sëriñ Modou.
Moo teg làmmiñ na mooy ci yow. Ak ci ñun bi jaay
Rasulallah.
Ñi fi jàng Alquran.
Sëriñ Modou.
Te fi ñoom ñoom siyaare bi.
Sëriñ Modou.
Yàlla na leen Yàlla buur barkeel. Amina bi jaay
Rasulallah.
Alaaji Suleymaan maa ngi ñaan.
Suleymaan.
Yàlla moo ngi la teg yow ci yoon.
Suleymaan.
Fi sa baay xawoon xaw nga fa. Liggéeyal Yàlla.
Rasulallah.
Xale yi jàng Alquran.
Suleymaan.
Yàlla nañu yokkal Alquran.
Suleymaan.
Soppi Suleymaan def leen ma nii.
Suleymaan.
Fi la baay teg yow xaw nga fa. Ci wagal waa kër
Rasulallah.
Tele ma nii seen loxo yi ma ñëw.
Suleymaan.
Seexu Tijaan ma ne de maa ngi ñaan.
Seexu Tijaan.
Li nga wax ci bàyyi ak ndaw ñi dégg nañu ko yow.
Waaw.
Waxal nga Yàlla
Rasulallah.
Tele ma nii seen loxo yi ma ñëw.
Loxo loxo.
Ousmane Darame moo mi ngi ñëw.
Waaw waaw.
Ousmane Darame moo ngi ñëw.
Ousmane.
Alimul alaamatu.
Alamu.
Nekk mufassirul Quran ki mu ngi toogal.
Rasulallah.
Oustaz Omar Cissé moom nga ne. Moom it mufassirul Alquran.
Waaw waaw.
Ku koy déglu paaka la da xam.
Waaw.
Ci waxi Yàlla.
Rasulallah.
Souleymane Bala may tàggoo.
Waaw waaw.
Dana fi ñaanal mente faal.
Waaw waaw.
Dana fi ñaanal mente faal.
Waaw waaw.
Moo de suma sëriñ ci wëy.
Waaw waaw.
Mente Yàlla yokk leeram ba fekk Yàlla.
Rasulallah.
Maintenant dand ak yonent bi.
Waaw waaw.
Maintenant dend ak yonent bi.
Waaw waaw.
Moo daan tagg moom yonent bi.
Waaw waaw.
Abdalaay mooy baayu nabi.
Foo ko dégg?
Mente Faal moo ko went kon.
Waaw waaw.
Bëgg démb la génn àddina baxee ma ñuy way
Rasulullah.
Mente moo doon sunu sëriñ.
Waaw waaw.
Jox ma njaboot gi.
Waaw waaw.
Ma de seen sëriñ ci way yi mente daan way
Rasulullah.
Kóllëre day féete gannaaw.
Waaw waaw.
Inal hada kaana kon.
Waaw waaw.
Masool mu ngi ci alquran.
Waaw waaw.
Loolu tax mun taxaamile ma tax ko moom ci
Rasulullah.
Ak magam Muhammad Fall.
Waaw waaw.
Ñooñu maa de seen sëriñ.
Waaw waaw.
Seen baay suma sëriñ na dugg àjjana.
Rasulullah.
Kon daal saliha la xayril basar.
Julli leen.
Muhammad mi da ki ñi defer.
Yonent bi.
Moo ki saabaam ya ñoo ko dar amina bi jaay
Rasulullah.
Alaaji Suleymaan kañ nga xaj?
Waaw waaw.
Taaw yow nga dem ma xaj.
Waaw waaw.
Sa baay Moodu dem na xaj.
Waaw waaw.
Sa baay Maamur dem na xaj.
Waaw waaw.
Maamur moo da soobi Seexu Tijaan.
Seexu Tijaan.
Suñuy dem ca tollu Seex.
Waaw waaw.
Moo da andi kaay ko buy ñay rendi defal ko Seex sa tur.
Rasulullah.
Yéen ñett Yàlla buur Yàlla nangu xaj.
Amiin.
Ku bëgg a xaji Màkka defal ma nii.
Aji Makka.
Yàlla na Yàlla nangu xaj.
Amiin.
Ña demagut Yàlla nañu fa dem.
Waaw waaw.
Lépp loo ñaan foofa Yàlla na dal. Amina bi jaay
Rasulullah.
Ci sa miiqa nga xaramale.
Haaji Suley.
Xaji foofee nga tàmbale.
Haaji Suley.
Fa la say soppe tàmbale nga ñëw ba
Maagal Rasulullah.
Bi asmillaahi may fas yéene xamle yoonu xaj.
Makka na ngeen ma dëkk loo xel maa ngi koy dooro.
Bi asmillaahi may fas yéene xamle yoonu xaj.
Makka na ngeen ma dëkk loo xel maa ngi koy dooro.
Ku def ni say loxo yaa na nga demit yow it a xaj. Barke bi yonent bi xam mi xaj
na
Bi asmillaahi may fas yéene xamle yoonu xaj.
Makka na ngeen ma dëkk loo xel maa ngi koy dooro.
Loxo wàññil say we. Bañ a gaañ kenn te nga bañ a la gaañ.
Loo war a wat watal balla aji gidee dooro.
Moo nee nga daan sangoo yaa naa ba noona ngay sangoo.
Yéeneel sangu ba xarmala aji gi day dooro.
Ifraat tamato bu la neexee xiraan ñett yi.
Boo ci tànn baax na ñaanal aji mabruur.
Mansoor amal ñaari sër yoo mat sër tamu nañu ya weex.
Liggéey bi day door far loolu tegi ci effort.
Benn sër bi ndira laa yoo ko bi desa nga lamboo.
Jigéen colam na jot santoon nañu ko day muuro.
Daal ya ngay sol bu mu ëmb sa ñaari doojoor.
Góor aaya nañ ko mbaxana bopp du muuro.
Ñaari raaka raaka boo nekk Faatiha ak saar.
Ñaari raaka yéene aj goo tànn nay leeroo.
Boo salmalee dëgg malal Maaka wuy ji woote ba.
La bayka laahuma la bayka ajatel jooro.
Boo agsee Maaka dëgg malal bayti la haram.
Wër ko juróom ñaari yoon yi def ko dem.
Te nee na soo dee tawaaf li ngay wax am na laaji leen ñi xam.
Soo dee tawaaf demel càmmooy bunta tey jooro.
Soo boo hadas laa boo xabas saa yooyu tawaaf.
Kaaba ga tëyit muuril mbaggu ndey jooro.
Laa boo hadas laa boo xabas saa yooyu tawaaf.
Kaaba ga tëyit muuril mbaggu ndey jooro.
Xajaratul aswad wër ko nekk nam ko foon.
Soo ko mënul laal ko walla nan ko kabbar.
Soo ca paree gannaaw maqaama Ibrahima.
Nangu fa julli ñaari raaka faata ak saaro.
Naanal ci sam-sam bul fàtte wax bismillah.
Te soo demaa nati naanel loxo ndey jooro.
Soo ca paree continuer Safa ak Marwa moo.
Mi dama defee ko ni.
Waaye def leen ni.
Day juróom ñaaro.
Soo ca paree continuer.
Safa ak Marwa moo.
Mi dama defee ko ni jëf jël nay juróom ñaaro.
Soo ca paree del si waat Muna, dara yaa ca des.
Watul tasum bi say xarmal bay nga sa waaro.
Soo ca paree delluwaat dal ba te nga bàyyi xel.
Waxtu wu ne julli ko mbooloo bay si sa waaro.
Ndaxte foo julli biir Makka am 100 000 julli.
Farlu lu dem ka ci mbooloo am na yaakaaro.
8 fani Tabaski fanaanil Muna.
Jege na ak Arafa yii yëpp bañ nga rëttaaro.
Su bët setee yendu jël Arafa 9 fan.
Wéetal borom bi ak ñaan ak jàng ay saaro.
Booleel tàkkusaan ak tisbaar wàññil julli.
Julli gune ñaari raaka faate ak saaro.
Sàbbal Yàlla bàkku ko te sant xéwal yim la may.
Bëccëg ba nii rekk la ba ngoon koo ne jël kaaro.
Saa yu jant soxee Musdalifa ñëpp fa lañ jëm.
Boole timis gee summa farafa ay xeero.
Soo fa fanaanee mbaa guddee fa dellul Muna.
Sànni benn jamra xeer yam nay juróom ñaaro.
Soo ca paree continuel Makka tawaaful ifaada.
Dafa dalo war nga def ko nay juróom ñaaro.
Soo ca paree delsi waat Muna, jamra yaa ca des.
Watul tasul mi say armal bay nga sa waaro.
Ñaareelu fan gannaaw bañ jullee ñetteelu fan baa.
Ñeenteelu fan ba jooyi xeetoo ca baakaaro.
Soo ca paree waxal alhamdulillahi rabbil
aalamiina te ñaan Yàlla aajal ma borooro.
Soo ca paree waxal alhamdulillahi rabbil
aalamiina te ñaan Yàlla aajal ma borooro.
Boo ajagul Makka.
Mbaa ko aje ba delluwaat.
Boo ajagul Makka.
Mbaa ko aje ba nga delluwaat.
Yàlla buur bi.
Yàlla na matal seeni yaakaar.
Madina gisuñu fa sànqalañ ak matt, gisuñu fa yoo.
Mel na taani weñ, gisuñu seen takkandeero.
Madina moo set moo sell maa waman ñoo.
Teeru loona xayru xalqi moo ko dox leero.
Madina moo set moo sell
maa waman ñoo. Teeru loona xayru xalqi moo ko dox leero.
Yàlla nga dem Makka ne leen ma amiin ndax mu dal amiina yaa rabbi.
Ànd ak aajo ma borooro.
Yàlla nga dem Makka amiina ne leen ma amiin amiina yaa rabbi.
Ànd ak aajo ma borooro.
Muhammadul Mustafa Cissé demal Makka ñëw amiina yaa rabbi.
Ànd ak aajo ma borooro.
Billaahi wallaahi mettee faal moo ñu yar ci ni moo tax itam ñu day woy ci
aajo ma borooro.
Bu ngeen ni seen loxo aji Makka boog amiina yaa rabbi.
Ànd ak aajo ma borooro.
Madina moo set moo sell maa wamal ñoo.
Teeru loona xayru xalqi moo ko dox leero.
Yónnee na ba nuyu nañ ko ak sahabaam yu baax yëpp dëkkal.
Ababakar Omar Yàlla yokk seen leero.
Dem nañu yeneen barab masjidu Qiblatayni
ak masjidul Quba julli nañu fa ñaan leero.
Baaqiha dem nañ fa siyaar leen yokku leeni ñaan.
Ñu baaxal fa tëdd ay jàmbaar yu am leero.
Usmaan fa la tëdd ak imaamu Maalik borom.
Ngir luy mënee daje ak yeneen jàmbaaro.
Dem nañu Uhud am sata ndeysaan foofa lañu ko moom.
Siyaara nañu leen ñaan buru yokk seen leero.
Tàndarma ja ñu tuddee Ajwa mu nga foofee Uhud.
Nabi na sekete ya ay faj doy na doktooro.
Tàndarma Ajwa lu la jaaxal jëlal juróomi ñaar.
Sooy lekk gis jëfam Ajwa doy na doktooro.
Feebar bu dul feebarab dee fu mu ko fekk mu wér.
Day dindi jaaxare moo man kullu doktooro.
Biiram ak ji daal yama daan sol maa ngi ko jandee ca.
Jaakay Bilal julli nañu fa ñaan fa ay leero.
Bàkku xuba damay santaan man laahu rabbana.
Moo ma yóbbu Makka may wuy wuy yu am leero.
Summa salaatu
noo ngay dem xol baa fi moom jëmm yi sore wante xol bi dina fi ak leero.
Salaatu ak salaam Yàlla nay des ci sayyidina
Muhammadin summa Ali kaatanal buuro.
Wa sahbi summa taabi heena kulli mo.
Amiin na tajib barke bi seydi axyaar.
Alhamdulillahi may santa
borom bi jàmbaar Yàlla buur bi Yàlla nanu may haajal ma borom.